Mbokk yi, di leen nuyu, di ziar, rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, jéggalu leen ak julli gi ñu génn, yaakaar ni it am nañu kon seen njëggal. Xibaaru digg bëccëg bi la ca gën a fës, Matam kon ak taw yu mitti yoo xamante ni wàcc na fa ba juróomi nit ñàkk ci seen bakkan, yeneen juróom jële ci ay gaañu gaañu. Loolee gannaaw ba seenum taax daanoo. Taw yu am solo it la ñu nimiku fële ca Louga, ñu boole ca ñàkkum courant. Loolee kon ki nga xamante ni moo di Thierno Fall teewal ñu fa, dina ca indi ay leeral, waaye it lan la ñu mën a séntu ci waxtu ak fan yi ñuy dëgmal. Pape Ngor Ndiaye bu météo dina ci jokkoo ak ñun ci biir xibaar yi ngir ku ne xam naka nga war a taxawee nawet bi. Mel ni kon luy sampu ci Sénégal, Ndakaaru moom xëy jot ci ay wicc wiccal. Korité gi ñu jógee ak yenn njëg yoo xamante ni ci marché bi gars yi kon daal dinañ ci ay laxas jaan lépp, mu mel ni ñu yokk ko. Pomme bi nag moom daal di jéggi dayoo, kilo 200 rax ci dolli bu rombee diwlin jël lax ba tëdd. Loolee nag gaañee di ko naqarlu, marché bi ak na mu tëddee, consommateur bi ni mu ci loro ci julli gi. Am nañu ci gan njiital Ascosen, moom la ñuy waxtaanal, Momar Ndaw, kon moom la ñuy dalal. Grand Momar, gannaaw ba ñu la ziare, ñu ngi lay nuyu di rafetlu teewaay bi.
Waaw, di baalu àq ñëpp, di la baal àq, di nuyu ñiy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew.
Ma ngoo ci kanam tuuti kon danañu dellu siwaat ci li nga xamante ni moo di julli gi ñu génn. Jokkul jëwri nit fële ca département bu Kébémer, danañu fa dem foofee askan waa ci seen bopp ñoom ñoo amuk njàqare ndax seen suuf sañu ne ña nga koy teg loxo, pombiteer la ñu fa bëggoon a ji daan ca coow ba yoon dogal ñu teg lépp suuf. Mel na ni gaañi kon respecté wuñu lu ni mel, ñu bëgg yooyee liggéey kon ñu dak, waaye it yenn ci seen mbokki baykat yi ñu teg loxo ne nañ ci lu jaaduwul, ne nañ nañu leen libéré ca na mu gën a gaawe. Président de la République ci boppam la ñu bëgg kon mu daal di ci dugal loxoom. Danañu àddu it ci wàllu tàggat yaram ak ki nga xamante ni moo di maître Augustin Senghor, président fédération sénégalaise bu football, ak kaddu yi mu yëkkati ci lu jëm ci Coupe d'Afrique bi ko ñenn ñi di reproché ni tegu ko loxo. Mu mel ni kon duggulet am nañu ko jiitu teguñu ci loxo it, waaye jàpp na ni soreetul la mu gis ni liggéey na ko fi moo di équipe A boo xamante ni tey jii bu yëngoo tuuti war a mën a indi coupe bi fii ci Sénégal. Ponk yaa nga kon mbokk yi ni sut ñu yaatal ko. Mbokk yi, dellu nuyu leen, rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Dañuy daal di wutali Matam ak nawet bi na mu fa dooree, juróomi nit yoo xamante ni kon ñàkk nañu ci seen bakkan, yeneen juróom jëlee ci kon ay gaañu gaañu. Loole nag seen kër moo daal di daanu ci seen kaw. Ali Bandel ñaa la ñu ciy jokkool. Ali, maa ngi lay nuyu.
Ngoone, maa ngi lay fay.
Ali, mu di métit kon juróom ñu ñàkk seen bakkan ci ndoxtel nawet bi foofee ca Matam, ndox mu bari it.
Juróomi doomi aadama, ñoom ñëpp sax ab njaboot la, ndaxte yaay la, papa ak ñetti doom, ñoom ñëpp kon ñoo ñàkk seen bakkan tey ci suba teel lañ ko nemeeku. Gannaaw ni ñu ko waxee léegi, taw bu njëkk bi nga xam ne moo wadd ci Matam, taw bu am doole bi nga xam ni non seulement bëri na ndox waaye guddi na, ndax diiru guddi gi yëpp la doon tawee fii ci Matam. Mbir mi nag mu ngi amee ci dëkk bi di Wudalaay, doon ab capitale, maanaam ab collectivité locale di ab commune fare ci biir département bu Ranérou Ferlo. Juróomi doomi aadama yooyu ñàkk nañu seen bakkan ci comme décombre itam jot nañu génne juróom yeneen doomi aadama yi nga xamante ni ay gaañu gaañu yu méttee métti la ñu amee. Sànq biñ leen jokkoo ak gouverneur bu Matam sax xamal nañ ne ñu ngi organiser secours yi, waaye li ci ñuul rek ngoone moo di Oudalaye dafa nekk ci bërëb bi nga xam ne dafa enclavé lool, dem ak dikk bi day jafe noor waa asamaan nawet bi nga xamante ni ndox mi jaar na foofu le, waaye sapeur pompier yi ak élément gendarmerie nationale yi bayoo ko ñi bayoo ko Ranérou, ñoom ñëpp kon ñu ngi jamono yi ñuy àddoo ñu ngi wutali foofu lépp rek kon ngir mën a secourir ñi nga xam ne ñoo di blessé nga xam ni ca poste de santé ba la ñu nekk ndigum ci bu mu jokkoo bi la ñu ko xamal, waaye seen blessures yi dina mën a exiger rek ñu war leen mën a yóbbu ci yeneen structure de référence yu mel ni hôpital Ourossogui wala hôpital bu Matam. Loolu la ñu mën a jàpp ci li nga xam ne moo di njomb bi nga xam ne waa Oudalaye moom la ñu yeewoo tey ci taw bu bëri ndox bi nga xamante ni wadd na ci Matam. Te ci Matam sax nga xam ne gouverneur xamal nañu ne li ko mi ko météo xamle daanaka fan yi waxtu yi ñu jëm daanaka ñu ngi séntu ndox ndax asamaan si mu ngi ñuul kukk waxtu bi may àddoon yi. Te nag ñi nga xam ne ñoo di ñenn njaboot, xam nga diwaanu Fuuta lu wax Lu jëm ni dëkkuwaayu ban dafa bëri lool. Gouverneur def na déclaration sax ci ñooñee ku ci mën nga daal di génn foofu. Dem na sax ba xam ne ni jox na ndigal préfet ak sous-préfet yi ñu ubbi l'école yëpp ngir kon mën a dallu njaboot yooyu. Mën nañ jàpp daal ngoone ndorteelu nawet ji nii la tëddee fii ci Matam, nga xamante ni kon juróomi doomi aadama ñoom ñëpp da njabootu lëmm, papa ji, yaay ji ak ñetti doom yi yëpp kon ñoo wuy ji seen borom. Juróomi doomi aadama amee ci ay gaañu gaañu, secouriste yi nekk ci tànk ngir sauver leen.
Mu di kon lu métti Ali Bandel ñaañu gërëm ko bu baax. Benn njaboot kon loru ci ndoxteel nawet bi fële ca Matam. Louga it taw yam solo daal dina fay wàcc foofee, ñu boole kook dog-dogi courant yoo xamante ni kon dund nañ ko, coupure courant kon bu am solo ca jamono jamuy taw. Thierno Fall moo ñu toogal ca boor yooyee. Thierno Fall kon mu nekk ci ligne bi. Thierno, ñu ngi lay nuyu. Thierno Fall kon mel ni yegg seegul niñ ko waxee fële ca diwaanu ko Louga. Foofee kon taw bu am solo it wàcc na fa na mu demee ca diwaanu ko Matam, ñoom it ak it ay dégâts, waaye it bokk na ca lañu ci nimiku courant bu amul ca jamono yooyee. Thierno Fall.
Waaw.
Thierno, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi dellu ziar kooku soxna Ngone.
Waaw, moom la.
Waaw.
Thierno, kon fële ca Louga niñ ko waxee taw bu am solo, ay yàqu-yàqu it, waaye it ñàkkum courant moom la askan wi di dund.
Waaw, comme ni nga ko waxee, xam naa ni taw bi moom macha Allah bari na. Li ci gën a kii moom mooy dafa bett askan wi, ndax Louga gëj naa taw jamono yi, maanaam li ñu mën a wax mooy teel na taw lool. Taw bi aussi bëri na, waaye leneen li nga xamee ni si moom moo xaw a sonal askan wi mooy coupure courant bi nga xamee ni si nemmeeku nañ ko fi biig ba léegi. Ci daanaka bi 5 heures di jot ci la coupure bi am ba léegi ñëwaatagul, te muy coupure bu nga xamee ni yaatu na lool ci région bi, ndax bari na gox yi nga xamee ni si laal na leen. Fii ci diwaanu Louga nga xamee ni ci commune bi ñu nekk moom, ba jamono yi ñuy wax ak yéen courant bi ñëwaatagul, muy lu nga xamee ni nag moom moo gën a sonal askan wi boole ko tàngoor wi ak yooyi leneen li nga xamee.
Coupure bi taw bi da ko fee fekk.
Taw bi waaw, ci taw bi la am, ndax maanaam li ma la ko waxee ci 5 heures du matin, xam nga taw bi mi ngi tàmbali ci guddi gi, ci boori 5 heures du matin nag ci lañ nemmeeku ni coupure bi am na. Li nga xamee ni nag moom mooy li ko waral dëgg-dëgg fi mu toll nii mënaguñ ko, xamaguñu ko, waaye ñi nga xam ne si ñoo di autorités yi daal ñu ngi ci ngir mën a saafara jàngoro jooju. Li ñu mën a jàpp rek mooy taw bi macha Allah bëri na lool, ndax fii ci Louga amaguñu millimètres yi, waaye boo demee fu mel ne Kébémer foofu taw na fa lu toll ci 98,2 kilo millimètres. Daaru Musti am nañu 55. Fii ci Louga nag ñu ngi xaar li nga xamee ni si mooy météo jox ñu renseignement yi jëm ci wàllu googu. Dégâts nag moom bu nga xamee ni si mën nañ koo wax nemmeekoo guñ ko fi, waaye daal am na taataa yu nga xamee ni am na fi. Loolu moom yàgg nay am ci commune bu Louga, ndax wàllu assainissement moom xaw na fee tumranke ba nga xam ne yenn mbedd yi saa yu tawee rek dafay taa. Loolu la ñu mën a jàpp fii ci Louga pour l'instant, en attendant ñuy am yeneen information ngir yeggale leen ko.
Gërëm la bu baax Thierno Fall. Kon foofee am dégâts Louga, waaye ndox mi bari na nag noonu coupure courant boo xamante ni jamono yi gaaña ña nga ca kër ya, courant ba amul, tàngoor wi, loolu lépp mu di jafe-jafe ci ñoom. Matam moom gën caa mittili ak juróomi nit yu ñàkk seen bakkan, benn njaboot, ay waajur ak seeni doom, waaye it ndox mu am solo moo xamante ni nimiku nañ fa yeneen juróomi yu ca jëlee ay gaañu gaañu. Lan lañ war a mën a xaar ci waxtu yu ñuy dëgmal? Ñu ngi ci jokko ak Pape Ngor Ndiaye kon bu météo. Pape, maa ngi lay nuyu. Pape Ngor Ndiaye kon météo moom danañu indi leeral jamono ji ak ndox mi nga xamante ni kon mi ngi wàcc, lan lañ ci mën a jàpp moom kon service météo. Pape, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay.
Di la nuyu kon niñ ko waxee, jamono ji taw yu am solo Dakar, xëy na wicc wiccal moom ci la ñu ci gën a nimiku, Matam, Louga ak it certainement yeneen zone. Météo jamono yi lan la ñu mën a àggee ci wàllu xibaar, fan la ñu toll, mais surtout waxtu yi ñuy dëgmal naka la jaww ji war a mën a tëddee?
Waaw, dëgg la, comme ni nga ko waxee rek, am nañ jot nañ am ay taw diggante démb ci ngoon jàpp tey ci suba, ay taw yoo xam ni nemmeeku nañ ko ci réew mi yëpp, ba ci bëj gànnaar booru Saint-Louis sax jot nañ am ay taw.
Axe Dakar ak Saint-Louis bi ñoom ñu ngi yeewoo ci taw bi. Dëgg la, taw yi ay wis wis la foofu zone boobu, mais buñ duggee ba ci biir dëkk bi, booru Matam, localité bi ñuy woowee Namari, jot nañ am 80 millimètres. Foofu sax jot nañ ci wax ni que am na ay inondation zone boobu. Lu ci mel ni Dànk Seen, booru Diourbel, am na 86 millimètres. Booru Kédougou am nañ ci localité bu am lu ëpp 100 millimètres. Booru Ziguinchor, lu ci mel ni Tengori, am na 96 ci ay millimètres. Pour wax juste que ni taw yi jot na am solo lool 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 ci biir dëkk bi. Loolu nag ñu ngi koy ñuy wax ni que benn perturbation la bu fi jàlloon, jot a bale zone Sénégal bi yëpp. Bu ñu xoolee nag ci wàllu nawet actuellement, mën nañ ne que tàmbali na ci gox yu jëm ci bëj Saalum bi, booru Casamance, booru Kédougou, booru Tambacounda ak ci penku réew mi, lu ci mel ni Matam ak Bakel, mën nañu nawet bi tàmbali na fa. Li jëm ci booru centre bi tamit, gox yu ci mel ni booru Fatick, Kaolack, Kaffrine ak Diourbel, taw bi nawet bi tam tàmbali na fa. Mais li jëm ci quart nord-ouest bi, booru Podor, Saint-Louis, Dakar, Thiès ak Mbour, faw ñu xaar tuuti quand même pour wax wàllu nawet bu tàmbali. Ndax bu ñu jëlee Dakar rek ci exemple, dinañ gis que ni moom nawetam mi ngi faral di tàmbali bu ñu ba ci xaaju weeru juillet, muy au-delà du 15 ci lay faral di tàmbali. Te fi mu ne nii daanaka ñu ngi ci 2 semaine ak lu teg ci bés boobu. Te tamit bu ñu xoolee ci fan yi di ñëw, lu ci mel ni booru Ndakaaru, Thiès, Saint-Louis ak Podor ak Louga, gis nañ ci asamaan si dafay dal foofu. Taw yi dina wéy, dëgg la, ci booru bëj Saalum bi, mais dana dal nag ci booru nord-ouest dëkk bi. Ba tax na mën nañ ne fi mu ne nii mënuñu wax ni taw bi nawet bi tàmbali na lool ci booru Dakar ak li jëm ci booru Saint-Louis, mais li jëm ci desutu dëkk bi moom mën nañ ne nawet bi tàmbali na fa.
Ko gërëm la bu baax Pape Ngor Ndiaye, service météo nee na kon perturbation bu jaar moo indi yooyee ndox, waaye ci gox yu bari nawet bi dooragul. Dégg ngeen kon leeral yi nga xamante ni kon indi na ko ci dellusiwaat ci julli gi ak askan wi nañu ko dundee, rawatina marché bi ak njëg yu seer, pombiteer dem ba sax kilo 200, waaye taxul mu baax di li gaa yi gën a naqarlu ci wàllu woowu nag. Mel ni am na kon loo xamante ni doon na xeeñ laata googee julli. Faty Dieng doxantuloon ñu ci marché bi.
Fatou Ciss ak Cekka Mbay di ñaari jaaykat yu nekk fii ci marché Tilène lu ëpp 10 at a ngi nii. Tey nag ci bëccëg gi daanaka lal gi lu ëpp jaay nañ ko, lu ci mel ni kaani salade, carotte wala supame, di ay légumes yoo xam ne askan wi bëgg nañ ko, naam sax njëg yi des koo xaw a yokku.
Carotte ba li fa bari waaye gënoon na fee bari ndax dafa manqué. Nit ñi ñoom ñu ngi ko jënd nii gaa moom, waaye manqué na ndax cher na. Fan yëpp ñu ngi jaayee kilo bi 500, 600, waaye dèjà mi ngi ci 800 ba 1000 francs la jëm fi mu ne nii. Kaani salade bi dèjà mi ngi ci kilo bi 3000 lañ koy jaayee, 3000 bi ñu ngi jaay benn 500, benn 600.
Instant yokku na bu baax ndax saako supame ñoo ngi ko doon jëndee 6000, instant mi ngi ci 12 000. Démb bi ma laajtee 12 000 lañ ma wax. Supame démb bi ma demee jëndi 12 000 lañ ma wax. Peut-être après Korité bi mu wàcc, xëy na moom yaakaar naa après Korité mu wàcc ndax instant yi moom saf na torop.
Jaaykat yi ne mbir mi xamatuñu lu mu leen di niru, lenn lu ne dañ ko def ngir am ci dara.
Moom kay da ngay loo jënd comme ça li nga daan amee bénéfice yëpp duggaat na ci biir njaay bi. Soo amee tey bu neexee, bu subaa nga ne dina tane, mu nga daanu doo gis xaalis nga dugalaat ko ci biir, kon loolu neexul. Non, ñëwuñu nag ndax tissu yi moom la ñu gën a apprécier que ci ndugg bi.
Tissu yi lañ bëgg a jënd.
Waaw, ndugg bi moom moo gën a kii, tissu yi moo gën a am solo ko ndugg bi.
Mais ndugg ku ko jëndul doo lekk de.
Ah, doo lekk moom, waaye nag da nga koy wàññi comme loo doon jënd 100 francs da nga koy kii rek def ko 10 dërëm ay yooyu, ndax li ci ëpp commencement bi duñu daan pesé, mais instant yi kenn pesé tul, détail rek ngay jënd.
Daanaka nag saa yu nu jubee ay xew-xew yu mag dañuy gis ne njëkk yi dañuy yokku ca jaba, loolu nag soxna si di ko ñaawlu.
Cher na trop, yëpp a cher. Bu affaire bi bu jotee daal yëpp la ñuy yokk, bu paasee ñu wàññi. Xam nga loolu c'est pas normal te dëkk bi dafa metti, dañoo war a wàññi affaire yi, borom njaboot yi dañoo dafa metti.
Jaaykat yi ak jëndkat yi ñoom ñëpp ne jot na nag ñu wàññi li nga xam ne moom mooy lii di njëkk yi, lu ci mel ne nag carotte ak itam la ñuy àndal ca jaba, saa yu ñu duggee fekk ko ci leket gi.
Ñu yokk prix, xanaa ñu xool seen diggante ak seen borom rek wàññi ko def ci xéewal, ndax tey bis la, suba bis la, lu mu nekk nekk julli julli dina ñëwaat.
Nangoog bis bi nag safoon ci borom kër yi ndax njëg yi niñ ko waxee yokku loolee laata Korité la woon. Momar Ndaw, njiital Ascosen, association buy taxawal consommateur yi, moom la ñuy dalal. Grand Momar, ma dellu nuyu la.
Maa ngi lay fay bu baax, soxna Ngoné.
Ma ngoog, gis nga marché bi ni mu tëddee woon, doon yokku 500, 800, mu mel ni doon na xeeñ ba yëf yi daal di jéggi dayoo. Mu mel ni nag li ci gën a naqari mooy ni ma ko waxee sànq, pomme de terre bi ba ci kilo 1000 francs, mais baaxul. Loolu bokk na ci li nga xamante ni ñëpp jooy nañ ko. Ndax amoon ngeen ci ay xibaar ci niñ ko importé ba mu àgg ci yooyu condition?
Waaw, xam nga boo xoolee pomme de terre ak soble, comme dañ koy def fii, dañ koy fii bay ci Sénégal, dañ koy protéger ci ne bu amee ne local bi mi ngi am, bu boobaa du am lu dugg. Dañ koy téye ba li suñ béykat yi defar jar ba pare. Mais boo xoolee ren mooy année bi nga xam ne pomme de terre bu Sénégal am na ci période weeru koor, fête bu mel nii, parce que avant li daan nekk mooy ne da daan jeex balaa ñoo yegg si fii. Da ngay gis ne bu njëkk dañ daan tëj importation yi ci ay 2 weer, benn weer, mais boo xoolee fi mu ne nii, liñ tëj ci li jëm ci pomme de terre presque dem na 5 weer ak lu teg. Ndaxte pomme de terre am na. Léegi nag su pomme de terre amee, am na tam beneen industriel boo xam ne day def pomme de terre bu nekk fii. Léegi kooku gars yi dañ koy wax ne ko da ngay xaw a téewaale yow say bos ba ñi nga xam ne ñoo gën a néew doole jaay seeni pomme de terre. Léegi nag moom bu koy téye, da koy def si frigo. Su ko defee ci frigo, day tax mu mun a garder pomme de terre bi ba nga xamante ne bii état bi nee na ko waa léegi yow mun ngaa jaay parce que wàññeeku na. Léegi nag moom bi mu commencé jaay, période bi nga xam ne nag état bi gis na ne li nga xam ne moo fi nekk ci pomme de terre boo xam ne pomme de terre locale bi la te baykat yi génnee ko, mi ngi commencé wàññeeku, ñu ne waa ji na nga dugalal sa pomme de terre bi nga defoon ci frigo yi.
Dugalal.
Mais problème bi mooy état bi sax pousse na ko ne ko yokkal ni nga xam ne moom ngay livrer, mais dafa am maximum boo xam ne moom fa la mënoon a yem, ndax dem nañ ba demander ko ba jusqu'à ay 20 camions par jour de 35 tonnes. Mais boo xoolee li nga xam ne sax moom jéem na ko génne na ko ak jafe-jafe yi nga xam ne am na ci par rapport ak main d'œuvre beeg yooyu, parce que xam nga ne bu weeri koor bi di jeex, nit ñi bari dañuy dellu, ak temps yi weeru koor beeg tàngaay bi, nit ñi tam dañuy xaw a kii ba ñoom sax guddi la ñuy gën a livrer. Tax na ba lim doon livrer ak li nga xam ne moom la demande bi doon laaj tolloowul. Su ko defee day am genre difficulté, tension ci marché bi.
Mais au delà de xëy na wàññi ko boobu ci wàllu li mu livré, condition yi mu ko dencee ba bi mu ko dugalaatee ci marché bi baaxul tamit.
Parce que voilà, léegi exact, waaw, parce que xam nga bu fekkee ne da nga ko denc ci frigo, ndax dafa am température yoo xam ci nga ko war a denc selon lan nga koy utiliser.
Loolu nekk na loo xamante ni waroon na ko xoolaat, xëy na jaayee ko beneen prix bi.
Ndax bu fekkee ne pomme de terre bu ñu war a frite la, boo bu pam température yi wàccee trop, à ce moment là day gën a am suukar, day tax ba boo koy frite day gën a ñuul, te ñu bari frite yu clair lañ bëgg, et cetera. Yooyu yëpp day jouer.
Au delà de ñuul geeg clair gi sax, da ngay gis yenn yi mu ne cas ci dawlin ji xaw a lax yooyu.
Alors léegi voilà, léegi nag voilà, léegi nag boo ko génnee ci frigo bi, da nga koy weer mu gën a wow, ñu doog ko chargé. Mais bu fekkee nag léegi demande bi am na doole ba nga xam ne diir bi nga xam ne moom nga ko waroon a weer ëpp ko, ngelaw li ëpp ko, nga xaaroo ko nga dugal ko, day ànd ak guus-guus boobu nga xam ne guus-guus boobu day tax pomme de terre yu bari am problème de qualité. Ndaxte boobu état bi nee na ko noo mënti def, débrouiller nga yokk sa production. Moom mu ne mun na génne ba 20 tonnes par jour, mais loolu c'était insuffisant, parce que boo xoolee ci période bu ndaw bi rek, lim génnee ci pomme de terre presque ëpp na 5000 tonnes.
Mais parce que bi mu ko génnee itam, Momar, xëy na intérêt mi ngi ci, parce que xëy na ñi ko njëkk a jaay jaayewuñu njëg bi kilo 1000 francs, donc moom am na ci bénéfice ci loo xamante ni tam baaxul ci kaw askan wi.
Ah, te liñ doon exact. Waaw, mais xam nga léegi bu fekkee ne pomme de terre bi manqué na, waaw, mais xam nga problème bi mooy spéculation bi.
Li mu baaxul waroon nañ ko mën a wàññi, wa mook état ñu wax ci.
Da ngay xool ci diggante 2 bés ñu jëlee pomme de terre bi presque ay presque 8000 jëmale ko 12 000. Xam nga loolu mënul nekk, amul dara lu ko mun a expliquer lu dul spéculation. Mais li gën a métti ci spéculation bi mooy période bi ñuy spéculer, agent yu bari nekkuñ fi woon, dem nañ seen dëkk. Agent yi war a contrôler, donc problème de contrôle bi tam dafa am, ndax ñi nga xam ne ñoo waroon a veiller, ñu ci bari dem nañ seen dëkk pour préparer ji fête bi aussi. Alors donc ce qui a fait que dernier jour yi, gars yi daal, commerçant yi dañoo def lu leen neex, te boobu temps état bi ñi waroon a contrôler ñu ci bari ils étaient pas sur Dakar. Loolu bokk na ci li nga xam ne aussi moo tax mbir bi dee.
Et qui est responsable dans tout ça? Xëy na état ak lu feet feet war na mën a am ay agent quand même pour protéger.
Mais état, non, état bi la, non, état bi la. Loolu état, lu état war a def la. Xam nga affaire régulation ci li nga xam ne moom mooy prix, état mooy responsable numéro un. Donc léegi bi nga xamee ne mbir mi commencé na wàññeeku sur le terrain, état dafa pousse gars yi ne leen yokk leen, mais dafa am ay limites objectives, mënuñoo yokk ba romb li nga xam ne foofu lañ tolloon. Te malgré ça, xoolal bu fekkee ne ñu ngi consommer environ en moyenne entre 7000 et 7000 et quelques tonnes par mois Diir bu gàtt bi ko gars yi pousse dem romb na 5000 tonnes. Donc te ba tey marché bi am na, amoon na jafe-jafe.
Parce que bu
Boo xoolee nag, le lendemain gars yi commencé waat temps yi fi ne nii ngi jaay ay pomme de terre ay presque 5000 francs.
Mais bu méttee fii, xam nga ci biir région yi ñoom ñoo foofu lay gën a tare.
Exactement.
Yeneen yi xëy na pomme de terre bi wax nañ ko, mais yeneen yi nga xamante ni tam day ànd ak moom, cher googu muy cher, loolu dafay diis ci borom kër gi.
Exactement.
Mu supporter ko tamit, parce que am na ñoo xam ne mën nañ jënd ay surgelé, mais ñeneen njaboot Mayu leen ko.
Non, même surgelé sax dafa cher, parce que xam nga Li ci gën a nekk mooy li ëpp ci spéculation bi teguwul ci dara, tegul ci dara. Commerçant bi day toog rek mu xëy mu yokk prix bi, tegu ko ci dara. Xam nga mën nañ comprendre ñu ne spéculation bi tegu na ci lii wala ci lii wala lii. Pomme de terre sax mën nañ comprendre ne pomme de terre bi ñu congelé moom moo gën a cher parce que am na ay frais de courant, de stockage ak yooyu ci nekk et cetera. Donc loolu yëpp mën nañ ko comprendre, mais niveau bi nga xam ne foofu la toll, kenn mënu ko comprendre parce que méngoowul ak coût de production yi, méngoowul tamit ak situation réelle bi nga xam ne moom la ñu waroon a am. Alors donc ce qui fait que loolu spéculation pure et simple la. Loolu nag c'est inacceptable.
Mais yéen, en tant qu'association de consommateurs, yéen a ngi suivre tout le temps le marché, ni muy évoluer, fi ñu jëm ak fi ñu jógee. Donc waroon ngeen ci mën a alerter état. Est-ce que def ngeen seen rôle boobu?
Waaw, non, parce que comme ni ma la expliqué, xam nga yaa quelques jours ci ginnaaw, état dafa bi mu gisee ne kii la bi ñu alerté, état dafa jël décision ne moom dafay yokk li ñuy livrer ci marché bi pour bañ problème yu mel noonu am. Mais dafa am limite objective parce que industriel bi nga xam ne moom moo fi dese woon pomme de terre dafa am maximum boo xam ne mënu ko romb, te maximum boobu moo xam ne mënu ko romb moo gën a néew li nga xam ne moom la nit ñi di laaj. Donc automatiquement day créer des périodes de tension. Léegi nag su fekkee période de tension am na rek, bu surveillance amul rek, mais Waaw, commerçant yi def lu la neex.
Ku ne def lu la neex.
Donc il faut que ñoom ñu dellu si gën a patriote, parce que bu ñu demee bay protéger suñuy commerçant ak suñuy producteur, mais ñoom dañ ko war a mérito. Mérito ko mooy ñu bañ a spéculer en contrepartie. Donc parce que mënuñ la di protéger ne bon bële bu dugg ak yooyu ba pare amoo yërmande ci askan wi, mënul nekk.
Mais au-delà du fait d'être patriote, xëy na tey jii état ni nga ko waxee dafa am benn rôle. Chaque année, chaque fête, c'est comme ça. Ñoom ñoo ciy profité, après mu nekk 2-3 fan yu métti ci askan wi, après ñu toogaat. Yooyu tamit il faut ñuy teg ay mesures ci kanam. Est-ce que di ngeen ci wax ak ñoom pour ñu xool yeneen yi nu ñu mën a def ba jàppale borom kër
Bien entendu, bien entendu, mais c'est que cette fois mesure dafay yéex a ñëw parce que bi nga xamee ne ci lañ convoqué donc industriel bi wax ak moom.
Ñan ñoo ko doon suivre? Commerce?
Commerce, ministère du commerce, parce que ministère du commerce moom mooy gérer lépp loo xam ne moom mooy jëm ci par rapport à ces distributions de produits ak yooyu. Léegi nag su fekkee ministère bi dafay yéex a réagir, lii am mooy ne délai bii des day xat trop pour loolu régler. Beneen bi mooy bu fekkee ne nombre d'agents yi nga xam ne ñoo war a wàcc sur le terrain aussi, ñu ci bari dem nañ seen dëkk, parce que ñu ci bari dëkkuñ Dakar. Ndax ñun ñii ñëpp presque dañ fay wàll si rek. Su ku ci dem sa dëkk, du ko defee nombre personnel bi dafay faible, parce que et puis dafa tombé ak week-end. Boo xoolee Korité bi altine la, donc depuis vendredi soir ñu bari dem nañ. Alors donc ce qui fait que pour assurer permanence bi presque dafay tendre vers zéro. Donc loolu yëpp bokk na ci li nga xam ne moo tax ba dernier jour yi. Donc bi nga xamee ne spéculation am na, agent yi nekkuñ fi sur place pour pouvoir verbaliser. Loolu yëpp nag loo xam ne lu ñu war a prévoir la pour que état bi aussi muy anticiper, parce que tam mënuñ toog rek di xool et que chaque fois bu ñëwee les problèmes se répètent. Et que bu ñuy protéger daal, en tout cas ñun jàpp nañ ne bu ñuy protéger local, local bi daf ko war a gën a mériter. Donc dañ war a gën a veiller à ce que moom mu mériter protection boobu. Et je pense que c'est extrêmement important, parce que sinon bu fekkoon ne am na raison valable boo xam ne ci la niveau yëpp de prix yi toll, ñu d'accord, mais raison yi moom lañ d'accordul, parce que aujourd'hui prix yi nga xam ne mooy pomme de terre bi nga xam ne jël na courant, ñu stocké ko ci ay chambre froide, moo war a gën a cher peut-être bi nga xam ne subirul lool. Mais écart yi nga xam ne moom lañ obtenir au finish au consommateur, c'est inacceptable.
En tout cas métti woon na ci borom kër yi, ginaar 3000 jëm kaw, xar yeeg boo ci boole yenn pomme de terre yi.
Ginaar yi aussi demande
Xëy na yow patronat nga bokk, waaye gars yi yëg nañ ko bu baax. Man xëy na yow patronat nga bokk. Gërëm la bu baax Momar Ndao, jiite Ascosen. Kon moom la ñu doon dalal, doon waxtaanee marché bi ni mu tëddee woon ak Korité gi. Jaajëfal ko ci disponibilité bi, di la baal wax.
Maa ngi lay baal ak di baal ak Sénégal yëpp.
Jërëjëf Momar, njiital Ascosen Momar Ndao moo doonoon kon ganu xibaaru digg bëccëg bi jokku.
Jëwrin ca département bu Kébémer la ñu daal di jëm foofee. Baykat ya ñoom yaakaar gu tas la ñu am ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo yëngu ci wàllu sax benn projet pomme de terre. Ay indien lañu, nee nañu ci wàllu woowu coow dafa amoon ba yoon ni nañu teg lépp suuf, waaye loolee jëfewuñu ko. Rax ci doole nag ñu jàpp ci ñoom ñenn ca ñoom, ñu bëgg nag nguur gi ca na mu gën a gaawee ñëw lijjanti boobee situation. Kon ki yoroon seenuk kaddu di ci turuk Serigne Badara moom àdduna ci micro Thierno Fall.
Doole lañ àndal. Ñi xam ne ñoo yor ale wàllu yoon ci département bi ñoo ànd ak maire di def jaay du doole. Ñu dem Cour suprême, mu indil ñu arrêt, jox ñu ko ne yéen ñëpp na ngeen toog. Ñoom nag boobu ba léegi tooguñu, ñu ngi ba ni forage jaar ngeen ci yoon yi, dañoo piqueté ba yegg si fii. Keroog bi ñu piqueté nu mer dem buddi ko lépp tëral, ñu jàpp sept personnes yóbbu. Ndax projet bi amalu lu njariñ, suñu juróom dërëm yi ñu am doy nanu. Man mii laa bayoon ba léegi maa ngi ci dund, moo bàyyi xaalis dinaa récupéré 2 mois naa ci am 1 million. Billahi wallahi wa taala, 1 million. Kon loolu ku ñu ko bëgg a xañ nag, wax dëgg yàlla métti na. Te nag wax dëgg yàlla Macky Sall moo ñu yilif, te Macky Sall la nam, te Macky Sall leen yaakaar nag. Mu gees sunu ñu bàyyi nag sunu suuf si, buñ ko jëlee nu torox. Billahi wallahi buñ ko jëlee torox, te xaju fi 100 1000 hectares xaju fi, 30 hectares sax xaju fi, waxtu ma laag 1000 hectares. Man mi am naa tool boo xam ne depuis 1974 moom laay bay ba suñu jon tey musta boy, te buñ ko jëlee wóor na mooy yàlla man ma jeexaati man.
Mangook ci njàqare yooyu baykat ak benn société indienne boo xamante ni moo bëgg a teg loxo ci seen suuf di yëngu ci wàllu mbayum pomme de terre. Cas de viol yu bari yi fële kon ñu gis ni ca commune bu Adéane dañ koy faral di régler ak nëpp nëppal ca biir yi mbokk. Loole nag kuréel yi taxawal àq ak yelleefu doomu xale yi bëgg nañu mu dakk, yóbbu mbir mi fa mbaxana doone benn ngir xeeti jëf yooyu kon jóge fi. Kii leen taxawal yor seenu kaddu ma ngay wuyoo kon ci turuk Noa Badji, moom mooy point focal comité de défense des enfants fële ca Adéane, àdduna ci micro Boubacar Diassi.
Am na ñaawteef yoo xamee bu jegee dayoo mënuñu ko seetaan. Viol xale bu jigéen boo xamee amul même pas 56 ans, 7 ans, 10 ans, ñu violé ko. Yooyu léegi dama ne teg tekaraat bi dafay jeex. Parce que ñun dinañu def sensibilisation, dinañu communiquer. Donc léegi day nekk mbirum communauté pour ñu mën a xam lan la loi wax, lan la ñu mën a def. Mais bu jotee aussi ñu dissuader, dinañu dissuader. Bu jotee aussi ñu yóbbu nit ki ci yoon, dinañu ko yóbbu ci yoon. Mais léegi dootuñu maslaxa ci situation yu jéggi dayoo. Situation yu jéggi dayoo dañu ko yóbbu yoon. Yoon dana en tout cas dina prononcé wu. Kenn dootuñu ko protéger. Xale yii ñooy nekk ëllëg mag. Donc il faut que ñu aar leen pour que ëllëg ñu gën a ñu am ay mag yu baax yu mën a remplacer ñun ñu fi nekk.
Njiitu réew mi président Macky Sall àdduna kon ci élection yi nga xamante ni moom la ñuy dëgmal, muy sàkku ci place classe politique bi waaye it citoyen yëpp ñu dem voté ji ci dal. Wax na it ci 45 liste yooyu ak ñi jàpp ni dafay am ay jafe-jafe, mu ni joxe na ay instruction ministère bi ñu dénk biir réew mi ñu xool nu ñu koy organiser ba daal dara du ca am ci fas jëfar ji. Ñu teewlu ko ci micro Mame Biram Diouf.
Facilité yépp andi nañ ko, carte d'identité yu bees yi nga xam ne biométrique la. Loolu luy yokk garantie transparence la, ndax kenn mënul am ñaari yoon yooyu woote, te it kenn ku woote ku ne dinañ xam kama doon. Bëggoon it démocratie bi gën a yaatu, moo tax ñu yombalal nit ñi liste yi ba far mu ëpp 47 liste. Faaw nag ñu xool ci waxtaan ak ci déggoo nan la ñuy doxalee ba nga xam ne citoyen bu ci bëgg a joxe xalaatam, woteel ka mu bëgg a woteel, dana ko mën a def te du am gàllankoor. Loolu yaakaar naa ne ñëpp war nañ ci mën a juboo. Ginnaaw nag Commission électorale nationale autonome mooy saytu leeraayu élection yi, foog naa ne moom ci boppam mën na woote waxtaan ak acteurs yëpp, ñu nekk ci majorité, ñu nekk ci opposition, yi ñuy wax non aligné, pour que élection 30 juillet nekk luy gën a dëgëral suñu démocratie, waaye du nekk lu koy mën a delloo ginnaaw.
Président Macky Sall ci julli gi fi nekkoon jawriñ ju jëkk Idrissa Seck mooy profito ci julli korité gi àddu ci la ñuy dëgmal mu naqarlu Manko Taxawu Sénégal, kuréel googu moon kujje gi ni ñu demee kon ba daal mujj tas. Loole mu ni xëy na bu sañoon du ni demee, waaye it wax na ci limu parti yu sakkan yi fii ci Sénégal ak yenn xeetu parti yoo xamante ni dañu leen a war a jëlee ci géew bi. Ci micro Cheikh Anta Diop la tex say dañ koy teewloo.
Lu ma metti trop, ndax li gënoon a am solo mooy booloo bi, mooy nekk benn bi. Loolu moo ëppoon solo 100 000 yoon xëccoo ay poste, maay tête de liste, du ma tête de liste, puisque tête de liste amul benn signification ci ay parti yu booloo. Li amoon signification amal ko askan wi mooy changer majorité par parlement bi, puisque ci biir parlement bi dañu koy fàtte souvent, ca la ñuy voter loi de finance, te loi de finance mooy loi bi nga xam ni mooy dogal ni ñuy dépenser alalu réew mi yépp, te Assemblée nationale boobu mooy contrôler itam action gouvernement bi. Moo tax nit ñi war a bàyyi xel ci solo bi élection yi am en particulier. Ma ciy citer rek benn exemple. Sénégal dafa jëm ci changer complètement, jóge ci réew mu ndóol jëm ci réew mu am alal. Lépp ngi dépendre nag ci alal jooju ñuy séentu nan la ñu koy saytoo. Mais bu fekkente ne déjà commencé nañu ci biir joxe beeg ci biir ñi ñu koy jox ak et cetera, sàmmonte wuñu ak intérêt askan wi ba loolu weesu, élection yi responsabilité gouvernement bi la mu organiser ko ci yoon. D'abord fexe ba ñëpp jot seen carte balaa élection yi di egsi. Liste yu bari yi aussi désordre lay indi.
Idrissa Seck jiite kon réew mi doon àddu ci élection yi ñu dëgmal daal di dal ci yéenekaay li ñu xëy ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Ci ngeen jëf. Ci diggante bànneex ak tiis fa la journal yi xëy làngale. Bànneex bi di feetu Korité gi woon démb, tiis wi di ñaari kilifa yi ko wuute, Serigne Moustapha Cissé, xalifa général bu Pire, ak Habib Thiam, premier ministre Sénégal ba woon. Ñu jël Soleil national doore ko ak Korité gi, page 2 ba 6. Korité ren gi la ko journal bi jagleel. Ca jumaay Masalikul Jinaan, xutba ba fa Serigne Moustapha Mbacké def mi ngi ko jëmee woon ci muñalante ak dimbalante. Ca Tiwaawoon ñu sàkku fa ci askan wi ñu gën a farataal mbay mi, dellu ci tool yi bay. Touba woote ak dellu ci Yàlla sunu borom. Fii ci Ndakaaru ca grande mosquée ba fa président Macky Sall jullee, imam Alioune Moussa Samb ma jiite woon julli ga, li mu doon xutba moo di na nit ñi boole xol yi, dimbalante te fexee doon benn. Beneen bu yéenekaay bu xëyee Korité gi moo di L'Observateur ak féewaloo gi ci am réew mi. Féewalooti nañu ci ngëm-ngëm, nii la ko journal bi bindee. Am na ñoo xam ne ci réew mi ca dimanche ja la ñu woore, ca la ñu julli, ñi ci des démb ci altina ji. Imam Omar Sall bu jàkkay université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru nga xam ne ñoom ci dimanche ji la ñu julli, ne waa L'Observateur Sénégal mooy réew moo xam ne dafa ber boppam ci société musulmane gi. Imam Alioune Moussa Samb bu grande mosquée bu Ndakaaru nuyu ci xët mu njëkk L'Observateur, ñi wori dimanche yëpp dañoo def lu leen neex rek waaye teguñu ko ci diine. Réew mi quotidien nañu ca Yàlla julliti réew mi dellooti nañu ci seen féewaloo ga. Ñaari korité moo am ci réew mi, loolee am ci réew mi. Réew mi quotidien nañu njiitu réew mi Macky Sall la mu ca gis moo di ku nekk na nga nekk ca la nga nekk. Premier ministre bu Sénégal di Mahammed Ibn Abdallah Dionne, yéenekaay bi nañu ay ñaan la sàkku ngir wootey député yi ñu jëm am ci jàmm ak salaam. Ca keesit kii di Idrissa Seck ba mu jullee ba sëlmal wax na ci wàllu politique ba joxe xalaatub ñu jëlee fi parti politique yu ndaw yi. Vox Populi nañu Sénégal ci boppam moo sàllar ñi ko. Ñaari korité, 47 liste ci législatif ak réew mu mel ne yaramu màggat ba foo laal borom di onk junni tawaat. Li jaaxal ñëpp Vox nañu moo di nu ñu mën a worandoo ba yegg ci worendoo, ku nekk taxaw ci xeeram di séntu weeram. Lu jëm ci législatif yeeg liste yu bari yi, yéenekaay bi nañu njiitu réew mi Macky Sall raxasu na ca ba set wecc. Nee na jàpp na ne muy waa Sénat di ñu séq géopolitique bi danañu fexe ba liste yi ak lu mu bari bari du tee ay élection yu jaar ci yoon am ci réew mi. Sud Quotidien nañu li ëlëm askan wi mu di 47 liste yi ñuy wax ci législatif yi, Macky mi ngi yaakaar ay pexe am ci. Li ñu amul ay pexe ba mu am moo di ñaari korité yi am ci réew mi. Sud Quotidien xëy ci dellu siwaat ci ak féewaloo aku tiis la ñu wooree mennam réew ñaari weer Pire ñàkk xalifaam mu di Serigne Moustapha Cissé. Habib Thiam, premier ministre Sénégal ba woon, moom it génn àdduna. Libération nañu Sénégal ñàkk na ñaari kàngam. Vox nañu Serigne Moustapha Cissé, xalif général bu Pire, ak premier ministre Sénégal ba woon di Habib Thiam jeexal nañu seeni mission ci kaw suuf. L'Observateur nañu tiis ca Pire, tiis ci Sénégal, Serigne Moustapha Cissé génn na àdduna. Journal bi teg ci dañu fàttali keroog ba leen Serigne Moustapha Cissé di nettali boppam wopp ji ko tëraloon ba taxoon bi Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum wàcceeb liggéey mënu ci woon a teew. Lépp mi ngi ci L'Observateur. Le Quotidien mi ngi ci mbiri Karim Wade.
Bi leen journal bi moom Karim Wade, benn waay bu mu yónni woon ci réew mi jox ko yóbbante ki yóbbal waa ji ba mu ne cëpp ay daporom Dakar ca la ko douane taral ay document ak xaalis. Journal bi nañu moom la ñu gis ci waa ji, gis nañu ci moom it saak yoo xam ne insigne officiel bu Qatar moo ca nekk. Le Quotidien nañu waa ji bi ñu ko jàppee dana leen bala may wax dara damay déggante Karim Wade ba noppi ñu noppi ca te jël sunu lamb mi xëy jëlanteeg Lac de Guiers 1 mi ngi xëy di xalamal Balla Gaye 2 loolook loolu. Lac de Guiers 1 ni ñu triple S doomi Double S mu di Balla Gaye 2 moo mën ci lamb ji. Gris Bordeaux mi ko sóoro xaalis rek la ca mën a am waaye du leneen ndax Balla Gaye 2 da koy daan.
Mamadou Mouhamed Ndiaye ñu koy gërëm bu baax ci yéenekaay yooyu. Jaajëfal leen yéen ñi doon teewlu xibaaru digg bëccëg bi 19h30 incha Allah rédaction bi dana dellu si ñaanal leen yéen yendu jàmm ak programme Télévision Futurs Médias. Jërë ngeen jëf.